Milliards. Sénégal musta am boobu niveau de dépense ci ay fonds politiques. Fonds politique musul àgg foofu. Wax day am seede. Abdou Diouf, bi mu fi jógee, fonds politique mu ko bàyyi woon 1 milliard 800. Ci nguuru Ablaye Wade la àgg 8 milliards. Kenn musul dégg premier ministre de laal milliard fonds politique bu milliard. Macky Sall, bi mu fi ñëwee, fonds politique mi ngi àgg 8 milliards, 9 milliards. Kooku mi ngi statistique yaa ngi fii. Ku mu neex nga xool ko.
Bien sûr.
Ousmane Sonko mii tey ñu jox ko ndaggal 9 milliards. Amadou Ba la remplace. Amadou Ba musta administré wala mu gérer fonds politique bi mu nekkee premier ministre Macky Sall. Loolu ku mu neex nga vérifier ko. Kon nguur gi doon dox jamonoy Macky Sall, jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Abdou Diouf, te premier ministre amul fonds politique wala amul fonds politique yu toll noonu. Kon tey lan moo fi war a xaw lu bees lu ñu war a nattalee Macky Sall, Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye lu toll noonu?
Mooy laaj bi sampo yi.
Loolu saaj laaj la. Mais li tax ma ni nguur gi wàññiwul dara ci dox yi la di bu bakkaneem. Kañ la fi mës a gis premier bu voyager ay vol privé, ay avions spéciaux di ko loué? Daawul am démb ak bërki démb. Kon boo nee réew mi naqari na, réew mi neexul ba pare, yow au lieu que nga dem jël billet d'avion de ligne voyager normal, yow avion spécial ngay voyager.
Ñu xam ne yaa ngi koy dund ak askan wi sax.
Kon ñu xam ne yaa ngi koy bokk ak askan wi. Kooku exemple la.
C'est ça.
Doo dégg tey président premier ministre nekk ko fi, Ousmane Sonko. Avion présidentiel la voyager dem Turquie.
Ah oui.
Ah mais oui, avion présidentiel la voyager dem Turquie. Kon est-ce que kooku mi ngi yaxanal? Est-ce que kooku mi ngi dépensé?
C'est ça, ci premier ministre.
Ci premier ministre, man contre ma sax mu dem ak avion présidentiel moo ëpp ko économie. Moo gën a ëpp yaxanal que sax dem louer ji avion bi ñu daan faral di louer, demee ko Chine wala demee ko Burkina Faso, xaw ma Abidjan.
Bien sûr.
Wala demee ko Conakry wala demee ko Monrovia wala
Waaye pour yaxanal mënoon na jël billet d'avion rek dugg ci avion.
Surtout que am na vol direct quand même. Turkish Airlines Dakar Istanbul.
Oui.
Avion yu bakkane lañu. Defe naa ne avion présidentiel bi bu ko yóbbulee dara di war ko xanaa lal ak néeg booy sangoo ak douche la. La avion présidentiel am te avion yële amuñu ko. Ci volu 7 heures, 8 heures de temps. Donc kon yaakaar naa dafa war a commencer ci gouvernement bi. Parce que boo déggee ñu ni par exemple dañuy ay subventions fooy man mooy énergie par exemple, mooy lan? Courant ak carburant nga teg ko askan wi. Yow miy premier ministre wala yow miy gouvernement, yéen ñi yor nguur gi, du ngeen jënd carburant. Kon bu carburant bi chéré, du ngeen ko yëg.
Askan wee koy yëg.
Du ngeen fay facture courant. Kon bu facture bi chéré, du ngeen ko yëg.
C'est ça.
Mais askan wi moo koy yëg.
C'est toute la différence ah.
Loolu mooy problème bi nga xamee ne. Loolu mooy problème bi nga xamee ne dañ ko ci nemmeeku. Te xam nga da nga wax différence. Dañ fi jiitu woon plan Sakho Loum, Abdou Diouf tëggoon ko fi. Day baax trop ñuy fàttali démb. Dama doon déglu léegi may ñëw benn clip bu Magic System. Ah, Magic System mooy benn groupe ivoirien.
Ivoirien, oui, très actif.
Zouglou, ñu naan que il faut respecter ceux qui ont vécu. Mooy da ngeen di fàtt, da ngeen di nawloo ak jox cër ñi fi nekkoon démb. Lu fi xewoon démb, plan Sakho Loum bi ñu koy tëgg, yan mesure le gouvernement bi jëkk a jël? Mooy dañoo wàññi 30 % au moins sur les salaires des membres du gouvernement. Xëy na loola bari na bariwut, mais signal la booy joxe. Dikk ni dañuy limiter les dotations de carburant. Xëy na bari na bariwut, mais signal la. Ñu ne dañuy arrêter njëndum oto. Loolu signal la bu Abdou Diouf ak gouvernement joxe woon. Ñu ni déedéet, du yem foofu. Ñu ni Abdou Diouf accepté woon na jamono yooyu ne dañuy jaay avion de commandement bi mu nekkoon Pointe de Sangomar pour yaxanal. Pour vous dire que kon exemple bi doon na jóge foofa.
C'est ça.
Ni nguur gi ñi ko jiite kat daañ ni kat dañuy wane exemple ni kat ñun ñoo ngi yaxanal. Kon askan li leen di teg xëy na di ñàkk ñun mën koo nangu. Xam nga lan moo ci dolleeku te jii defuñu ko? Abdou Diouf, avant muy lancer plan Sakho Loum, dañoo réunion xool ak opérateur économique yi, ñi indi ceeb, ñi indi suukar, ñi indi leneen ak leneen ak dawlin ak leneen, ne leen réew mi buy yaxanal, koom-koom bi day xaw a dellu ginnaaw, kon nit ñi dañuy gën a sonn ci seen koom-koom. Léegi nañu xool nu ñu wàññee prix. Ba ñuy annoncé plan bi, dafa àndoon ay mesures de baisse des denrées.
C'est ça.
Mimran nangu ko, ñi importateur diwlin yi nangu ko, importateur ceeb yi nangu ko, ñu fixé prix yi pour mu woyof ci askan wi. Mais ñi du ma ne parax parax la, du ma ne ñàkk expérience la, du ma ne ñàkk yërmande la, mais bàyyiwuñu woonu xel ci nu ñu mën a woyofale mbir mi.
C'est important.
Askan.
Ci loolu, doyen, yaa fi wax léegi wàllu denrée. Ñu xëy gis ne il y a augmentation de 10 % sur le prix du riz brisé ordinaire consommé par 80 % des Sénégalais. Est-ce qu'on peut parler de relation de cause à effet? Même bu dee sax am na yenn ci consommateurs yi jàpp ne ceeb mënu fee yokk, waaye est-ce que ak Annonce boobu, on peut contrôler le marché pour évidemment ñu respecter prix.
Décision boobu ngay wax, c'est une décision, un arrêté du ministre du commerce. Kon lu officiel la. Kon mooy dëggal li ma wax ni. Ñoom wàññeetuñu prix, waaye dañ ko yokk.
Dañ koy yokk.
Ah, kon loolu moom, wax dëgg Yàlla, bu dikkee gouvernement damay yokk prix, wala prix yi dañ koy yokk de 10 %. Kenn bëgg laa gëmloo ni taxul prix yi yokk. Te ki koy jëndi, ak gouvernement may ko mu yokk ko. Ah, mu bañ koo yokk te di jaay, di jënd, di wut lum ca ko, man mënumaa gëm lu mel noonu. Kon jàpp naa ne prix yi day yokk.
Day yokk.
Wax nga 80 % ñooy ñoo koy consommé.
ñooy
Kon mooy li ëpp ci askan wi.
Absolument.
Loolu la ñuy jëfandikoo. Loolu tam li muy indi mooy day gën a metti ci askan wi. Mooy dundin wi day gën a metti. Toogin wi day gën a metti. Te tey nag, wax dëgg Yàlla, Mohamed. Ku waxal sa aqulaahi taala, xam nga situation bi métti na ci
Ah, réew mi métti na. Alors dama gis, doyen, sa benn poste nga ne finalement toute la rhétorique sur France dégage cachait le dessein de mettre la main sur le foncier. Encore le foncier. Encore une fois, le Sénégal doit faire comme Djibouti en louant des bases à des armées étrangères. Cela renforce la sécurité collective et renfloue les caisses de l'État. Lan moo sabab nga def poste boobu?
Waaw.
Parce que reetaanu na, xoromu na tuuti nag.
Xoromu na tuuti, mais dafa am solo. Loolu ci plan bi la jógee. Xam nga, premier ministre daf ne plan bi, bu ñu koy financer, dañuy jaay suuf. Jaay suuf mooy fi armée française nekkoon, suuf yooya ñu jaay ko, mu am xaalis, indi ko ci keesu état bi. Loolu la wax.
Loo jaay moom moomatoo ko.
Waaw, loo jaay moomatoo ko. Loo jaay moomatoo ko.
Moomatoo ko.
Mais kon bu ñu fi waxee France dégage, France demagul, base militaire yi li bàyyeegu ko un mois, ñu xëy ni ko dañ koy jaay, dañ koy pàccoo.
Quand même.
Parce que loolu su li muy wund, xam nga lan la? Ñoom jaay suuf la ñu xam ak dagg suuf jaay ko. Loolu moo nekkoon mas a nekk, loolu mas a nekk seen occupation aussi. Kon nit ki li nga xam rek ngay def. Jaay suuf la ñu xam, dagg ko, pàccoo ko, ñii jaay wut seen i courtier, ñu jaay jox la ñu def seen poche, wala ñu jaay xam nu ñuy def. Mais loolu la ñu mus a xam démb ak barki démb. Kon la ñu xam la ñu dem. Maintenant jaay moom dafa am lu mu wund. Xam nga lan lay wund? Parce que bala ma àggu ci biir détail wu base militaire yooyu ngay wax. Ku daan dikk, ñu la daan jox suuf bu ñu masee lotissé. Bu ñu lotissé Eogène, BOA, hangar pèlerin wala feneen ak feneen ci Sénégal, daggalal la ci sa wàll. Nga jëfandikoo wala nga jaay wala nga may say xarit. Tey bu dee yaay dagg di jaay di ak a joxe, du ñàkk nga jox sa bopp.
Waaw.
Lu jéggi dayoo.
Waaw, loolu tamit.
Xam nga loolu mënees na ko nangu.
Loolu xalaat gaa yi xalaatuñu ko.
Xam nga gaa yi xalaatuñu loolu. Kon nag loolu aussi jar naa seetlu.
Waaw.
Jar nañoo saytu.
Conflit d'intérêt.
Lañ nar a jaay, fu muy jaar ak ñaata la ñuy jaayee.
Très
ak li ñuy jaayee. Beneen li nga xam ne da koy indi tamit, ne tey foncier dafa amoon valeur ci Dakar. Ndax suuf daf fi manqué woon. Tey boo dikkee nga ne da ngay indi superficie foncière bu gën a bari, da ngay daaneel njëg yi. C'est le principe offre ak demande la. Tey xëy na bu doon jaayee benn terrain, benn zone bi mètre carré 1 million ou 1 million 500 mille, tey boo dikkee nga indi fa 1 million de mètres carrés de plus, ah, wala 10 millions de mètres carrés de plus, xëy na dootoo ko jaayee 1 million wala 500 mille wala 300 mille nga koy jaayee. Kon ñoom boo moytul sax seen calcul mën nañ cee daanu ci li ñu prévoir ci ni recette boobu dañ koy séntu. Loolu benn la. Ñaar, seen njaay moom mën na lamb. Xam nga moo tax mën a lamb? Moo di non seulement nit ñi mën nañ am, amuñu xaalis. Tey fi mu toll nii, boo gisee kuy jaay suuf wala terrain wala kër, man dama ciy liggéey, doo gisatoo kuy jënd. Ndax réew mi taxaw na. Loolu di benn tegtal. Mais li tax muy gën a lamb, xam nga lan la? Ñoom ñoo ko créé. Ñoom ñoo def ci boppu nit ñi ni suuf bi nga xam ne nit ko da ko jëndoon démb ak bëkk démb, état jaay ko ko wala état may ko wala am nu mu ko mën di amee. Ñoom dañoo ñëw remettre ko en cause. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma wax?
Dégg, waaw.
Kon ñoom dem nañu ba mu nii nguur gi fi nekkoon jaayoon na suuf wala mayee na suuf wala lotissé woon na, ñoom dañoo di ko xotti loola teg. Est-ce que ñoom beneen kenn nit dina am dina sawar ci wala am sañ-sañ wala ni kat dinaa dikk ñoom suuf bi ma état bi jaay ma jënd ko, ndax bu ñu ko jëndee te ëllëg si ndax du ma ci dellu ginnaaw?
Kay.